Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Gannaaw verdict ba mu daanoo, premier ministre Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ki fi nekkoon maire nekk Barthélémy Dias di opposant Ousmane Sonko, def na si li nga xam ne nag moo di réaction. Mel na ni nag moom ma ngay reetaan, xol bi sedd na guy, muy wax que ne daal moom Ousmane Sonko sax dafay nekk di taxawaalu ak yu ni mel. Dinañ ñëw déglu ko li nga xam ne nag daan na koy wax moom Barthélémy Dias ginnaaw ba verdict ba daanoo. Waaye tamit kii di Pape Malick Ndour nekkoon fi li nga xam ne nag moo di ministre aussi, moom it def na li nga xam ne moo di réaction ba tey jëm si premier ministre Ousmane Sonko gannaaw sortie bi nga xam ne def na ko moom it. Moom Pape Malick Ndour dinañ si ñëw def si li nga xam ne nag moo di réaction, ànd si ak patriote yi mbokk yi.
Avec le président du mouvement Sénégal bu bokk, monsieur Barthélémy Dias. Waaw, mais président, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar dem.
Mais coow li bëri na depuis démb de, loo xalaat ci lu Cour suprême wax?
Lan la Cour suprême wax noonu?
Ah, verdict ba génn na de, nee na waa ji dafay borom ñaari rakk yi ca Chine.
Waaw, kooku moom na ko Yàlla may xolu muñ. Waaw, nay taxawaalu rek, di wëndeelu rek, di tambaambaalu, wante waxal ma mbokk yi, suba yàggatul.
Yàggatul suba, dëgg rek a mën fenn.
Yàggatul.
Ay ca président.
Amul sax ay argument yu mën a indi. Yow nee nga da ngaa def wàllu économie, expert nga, borom xam-xam nga, am nga ay diplôme, kon waru fee taxawaat naan déglu leen waxi Ousmane Sonko. Maanaam bi nga demee bay weddi ci li mu fi waxoon si minière beeg yeneen ak yeneen, da nga war a indi yow sa chiffre bopp, ñu mën a xam ni Pape Malick Ndour kat moom bi Ousmane Sonko waxee woon ay jamono ni lii ak lii ak lii dinañ ko am chaque année si minière beeg yeneen ak yeneen. Pape Malick Ndour bi moom si xam-xamam nee na kat lii moo mën a nekk, waaye lee mënta nekk, wala lële moo mën a nekk. Waaye ñëw fii taxaw naan Ousmane Sonko moo ni woon, léegi déglu leen waxe Ousmane Sonko. Nga ñàkk fayda, sa ñàkk xam-xam, sa bopp ndox sa niw si. Non, non, man non, mooy li ñu wax rek. Réew mi ba nekkee ni gisaguñu opposition bu taxaw bu dëgër boo xamante ni bii dina mën a def affrontation jàkkaarloog état bi. Maanaam si xam-xam nag lan wax, waxuñu ay wax ju ñaaw, xuloo politique, non, waxuñu xuloo politique de, si xam-xam nga xamante ni yow da ngay wax loo xamante da ngay convaincre Sénégalais yi ba Sénégalais yi xam ni kat kii li muy wax ay chiffres yu wóor te leer la, nekkate mu ngi si suñu réew mi te xamuñu ko woon. Fii la leen Sonko mën a de. Sonko bi muy nekk opposition daf ñoo andi loo nga xamante ni bii Sénégalais yi mosuñu ko woon a xam, te biñ ñu ko waxee tamit ñuy doxal di doxal di doxal benn par benn la ñuy gis di gis benn par benn, xam ne lii lépp bokkoon na si communication yi Ousmane Sonko daan jàllale ba tey ji si la nekk. Pape Malick Ndour, dama nga jàng jiwaat, dama nga gëstu jiwaat, waaye c'est nilaar comme la c'est nilaar, c'est nilaar, nilaar dëgg mooy yow. Seet taxaw fi man ma yaakaar, man bi ma gisee vidéo muy Pape Malick, du ma gis photo Ousmane Sonko suuf, pour man dama yaakaar da nga fiy indi ay débat yoo xamante wala nga indi fi xam-xam boo xamante ni bii dañuy xam ni Pape Malick Ndour lii mu wax moom lu jar a gëstu la. Waaye amul wax naan dem leen ngeen dem dégluwaat ay waxam, moo waxoon lii. C'est prêt. Wax dëgg Yàlla, li Sonko waxoon ba léegi nii moom la ñuy gis de. Bor du liggéey, parce que am réew bu fekkente ne yow li nga bëgg a doxale sam réew lépp da nga koy lebe ji, di nga dem ba sa bor dina toll foo xamante ni bii réew yi la daan lebal dootuñu ñemee leel, dootuñu la ñemee lebal. Te ba pare boo beneen bi soppaat ki la lebal am na loo ko garantir ba tax mu mën laa ñemee lebal. Après la fin day mujj nag léegi boo amatul loo ko fayee, day mujj yow maanaam dana teg benn chantage bi daal sam réew, ñëw am sañ-sañ sam réew ni la kat par la force lii dama koy jël sam réew, dama koy def sam réew, te du ma si fay benn intérêt, du ma leen ko si jox. Parce que problème mooy da ngaa log logub jàmbur te yàbbeeguloo ko moo tax. Waaye boo fexee ba yow li nekk si sa biir réew nga fexe ba téye ko sa bopp, fexe ba di ko exploiter sa bopp, di mën a jokkalante jënd ak njaay ña ko yeneen réew yi ko soxla, su boobaa sa réew dina mën a avancer. Parce que Sénégal li tax mu métti ba ñëpp nan dafa métti, dafa métti période bi ñu toll nii, lan la bor yi di si nekkoon suñu kaw, bor yu métti yi nga xamante ne bi état bi fekk na ko fi. Te ñii nag bala ñoo war a mën a lijjanti dara si réew mi, faaw ñu lijjanti bor yooyu ba pare, parce que ñi leen ko lebaloon ñu ngi taxaw siñ leen ay bëñ, fay baa ñu màtt la rek. Léegi nag fay baa ñu màtt la nag pour nga mën koo fay, Faaw day obligé nga mën a yokk li nga xamante ni saw askan moom la ñuy jëfandikoo si réew mi, taxe yi yokku. Boo demee ba nag ba fay seen bor ba pare nag, nga door a xam ne yow léegi moom nga sa bopp, bu la neexee nga daal di yombalal li nga xamante moo jafe woon si askan wi te gouvernement bi si lañ jëm. Malick Ndour seen nilaar dara xamoo ko naka tous opposition amu fi, amu fi, amu fi. Waaw, ñi fi nekk ñëpp ay bitigi mbagg lan rek. Dañ leen ñu dañ leen neexal ñu la dem ma waxal, dañ leen di waxloo nee na ñoom ay responsabilité politique lañu, waaye ñi mu ñëw toog si média yi di waxloo kan fay naa kan waxal ma. Kooku nag moom mooy wax a wax a wax a wax ba xaabaabal ñu jàpp ko daal koy noq ci kaso bi. Ka ko doon fay nag toog fële te naan oh waa ji juum na, waaye waru woon jaarale information bii, waru ko woon a waxee nii. Te moom ma ko yebal kat ñi ma wul a génn taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi wax. Ah, mën naa am après 2000 kii 2029 mën naa am beneen opposition taxaw, waaye diggante fii ba keroog 2029 ah Yàlla nag mën naa di beneen surprise si diggante bi. Mën nañu xëy xëy beneen Sénégal bu bees boo xamante ni bii kenn xamu ko, mu xëy xëy daal feeñ ci langue politique yi, mën na nekk tamit. Waaye ñu ma fi gis nii, parce que amuñu benn argument bu nga xamante ni bii mën nañu jàmmaarloog état bi fi nekk ba tax ñu mën a teg loo xamante ni bii Sénégalais yi dinañ mën a xam ne ñii kat li ñu indi moo gën nekk réalité par rapport ak état bi li muy def. Amu fi. Ku ko xam ne nga wax ma ni ma diw am na benn bu fi jógoon ay jamono di wane ni moom ab opposition la. Campagne ñoom lépp doxalewu ko lu dul ndereng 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 ndereng, waaye léegi waxatul. Gis naa benn vidéo sax mu ngi doon attaqué xaw ma waa ji booy bi si des booy Djibril Fall. Mooy waa ji mu tudd sax Tahirou Sarr la xaw ma. Gis naa benn vidéo, xaw ma bu lu yàgg la xaw ma lu bees la. Gis naa muy attaqué Pape Djibril Fall naan Pape Djibril Fall day tiit di fen. Man ko bii la yéen ñaar yam. Xam nga waa APR yi moom dañoo xam ba pare nekk ci seen roq, ñenn ñi boole ko ñeme Yàlla, parce que bu ñu taxawee ni la réew moo xamante ni bii diggante ñetti président yi fi jaaragul 2000 ba 2025 bi, ñu ne la Ablaye Wade bi muy dem 3000 milliards la fi bàyyi lan wax ci ay bor. Ablaye Wade sax bu ñu dem dégg nga la wax Macky Sall xamal ni 3 mois yi moom doo fay salaire. Macky nag tàppale na fexe fexe ba génne xam naa milliard ba mu sàccoon ngir bëggoon ndam, 8 milliards yi mu sàccoon xam naa solo doon fay salaire anam bu njëkk muy 2012. Waaw, ñu ne la Macky Sall bi muy dem moom mu ngi fekkoon 6000 milliards lañu wax. Du samay wax nag, waxi borom xam-xam yi nga xam ne bi seen xam-xam màcc na ci wàllu économie réew, xam tamit budget bi ni muy doxee, ñoom ñoo ko wax. Ñu ni waaye Macky Sall bi mu ak nguuram jeexee ci 12 ans yi bi muy dem bàyyi na fi bor boo xamante ni ñii ngi naan 16 000 milliards, ñii naan 18 000 milliards. Maanaam dafa romb bor bi fi Ablaye Wade bàyyi woon ba xaw koo ñaarte. Ñii nag bu ñu ñëwee ba léegi ni fekk nañ dëkk bi métti lool, sàcc yi sàcc nañ alalu réew mi, bor yi fees na dell ci kaw réew mi. Ba léegi ni nag doon tala taxawoon nañu moom wax ni situation bi moom jaaduwul, ëpp na dayo, métti na métti na, waaye nag dinañ ko jéem a seere ba kanam ñu siy génn te si daan nekkit. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ de, parce que li wane seenu njàmbaar mooy ñi lebaloon Sénégal ab xaalis dem ba ragaloon ni Sénégal réew la moo xam ne bii dafa dem si liste noire, maanaam liste rouge laa ko mën a tudde. Kon dootu ñu ko ñemee lebal ay bor. Ñu dem un an et demi, mun nga ni sax manqué na presque un an et demi sax matagul. Ñu ne la ña nga waxoon ni kat du ñu moytu ñoo lebal Sénégal, ñoom ñoo tourné waat léegi waa Banque mondiale ak ña sa aajowoo FMI la xawma, ñoom ñoo tourné waat léegi ne Sénégal yow mën ngaa ñëw léegi ñu lebal la, parce que gis na ni jub jubal bi mu ngi def effet. Kon léegi muy wël dire kon ñooñu gis na ni ñii fi nekk yoon wi ñu jaar ku leen jàppale ñu àgg fan bëgg a ba fan bëgg a egg. Bor du tabax am réew. Bépp réew boo xamante ni bi dañ la ni ay bor lañ ko bëgg a tabaxee, réew mooma dana mujj tey la boppam sa réew ma ko lebal. Ba réew ma la nga xam ne moom nga amel bor bi day mujj am sañ-sañ sam réew ba lu mu fi bëgg a def da ko fi indi gratuitement te moom du si fay benn intérêt. Lii laa bëgg nga xam ko, bu fekkee ne xamuloo ko. Waaye nag bu fekkente ne réew yi leble ñoo la ëpp doole ba di man di la lebal, fekk ñoom ñu ngi gis ni yow mii kat yaa ngi si wàllu économie mu ngi avancé di dox, ñoom toujours dañuy xintewoo lëkkaloo ak yow ba mën a liggéey ak yow. Te bu boobaa yow du ñu takk ak buum si sa baat fu leen neex ñu jëmale la fa. Point boobu la Ousmane Sonko di waxe ak yow. Ah, du samay wax nag, moo dama wax sànq rek, waxi boroom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na si wàllu budget ni muy doxee si am réew, finance, wàllu économie ni muy doxee si am réew, ñoom ñoo ko wax. Te benn période am na benn période boo xamante ni bii Banque mondiale ak FMI, ñeneen ak ñeneen, ñimetuwuñu woon a lebal Sénégal ab xaalis. Ñu dem ba ni Sénégal dafa dugg liste noire, si dañ ko classé réew yi ëpp bor si àdduna bi. Ñu gis ni kon réew mi bor yi mu yor dis na si gan si kawam, kon bu ñu continuer di ko lebal, bu boobaa dana gën a méttiwaat, wala ñoom seen xaalis day mujj des si biir te du génnaat. Yàlla dogal nag mën naa am si xarañte état bi fi nekk wala si seen njàmbaar, ñoo xam nu ñu lijjantee alal, moo xam danoo yokk taxe yi, moo xam danoo yokk wala leneen ak leneen, ba mën a commencé di récupérer waat, ba dem ñay leble, dem ba gis ni kat ñii kat am na fu ñu tolloon si ab bor, waaye gis na ni bor baa ngi wàññeeku, kon dinañ leen mën a ñimewaat. Ma jàpp ni si cas boobu sa lañ tollaat ñoom. Beneen bi soppaat nga ni mu fi daan tuumaalaateeg yesa aajo ah ñim daan waxoon ni dañoo lekk milliards Sénégal day ñoom bi ñu toogee gouvernement bii ñooñu de danoo daw. Benn ana Mamour Diallo, foo koy dégg? 94 milliards ya ba gouvernement bi toogee de ba nëgë ni kenn déggatu ko ci territoire bu Sénégal. Kon mooy wël di lan ko daan waxal su ko deful woon, kon heure bi da ko doon fekk ci Sénégal mu ñemee am aw fit toog fas yéene jàkkaarloo justice bi. Daw na 39, non, 29 milliards, ñenn ñi sax nee nañu 45 la. Prodac, Mame Mbaye Niang anamu? Bi nguur gi toogee di daa daw gën dëkk bi moom it ba léegi ñu ma fay teg tànkam. Kon kooku bu fekkente ne lan ko waxaloon amul, kon heure bii si réew mi lay nekk, day am sañ-sañ di dugg ak a génn, waaye ba léegi ñu ma fay jaar. Kon mooy wal dire lan ko doon tuumal lu nekk la, lu am la, parce que bu mu woon dee toog si réew mi. Kon daal waxagoo fi dara loo xamante ni man mën naa see sukkandiku ba tax nga ni Ousmane Sonko li mu wax dara amu sa wala lii ak laa ak lële. Déedéet, suñ Malick, yow tamit nag bu ñu topp politique bi di fara fara far ba gis dëgg gi, te dëgg gi ñuy wax nag nekkul intérêt Ousmane Sonko, du intérêt keneen, intérêt Sénégalais yëpp la nag ah. Parce que bu réew mi naatee ñun ñëpp ñoo siy jariñu, bu réew mi delloo ginnaaw ñun ñëpp ñoo siy perte. Kon bu ñu taxawee ni diw dafa sàcc milliards sénégalais yi, te diw mooma jamono bi mu fiy nekk mu taxaw moom it dëggal boppam ni defuma ko, di wax lu nekk naan lii lépp ay tuuma la, te Yàlla dogal ñoom nekkatuñu si nguur gi, ñu war a leeral dossier yooyu, mu daal di daw gën dëkk bi. Te même damaa jëlal la ñooñ, même ba si Macky Sall mi taxawoon ay jamonoom ni am na dossier yoo xamante man maa si teg sama conco, waaye léegi nag Macky Sall conco li teggi nañ ko par la force nag, léegi moom daw na gën dëkk bi, moom it war naa ñëw toog leeral la Sénégalais dossier yam tegoon concoom, yan dossier la ak lan moo tax mu des si conco li. Man ni saa yi sëñ Malick, sa gars yi li leen tax a daw ba gën dëkk bi ñu mucc ñu fay jaar, sa président ba nag li commencé sa président ba Macky Sall ba ñi des ñëpp laa di tax ba ñu daw génn dëkk bi, ñu ma ñu fay jaar. Ah, nañ ko wax. Ana waa ji Casamance, Doudou Ka, Doudou Ka moom it ana mu daw na peut-être bi ñuy bëgg a tabaski lan wax ba nëgë ni kenn gisu ko. Mansour Faye ñaata yoon la tànte bëggoon a génn dëkk bi, ñu ne ko doo génn, tànte na ba tàyyi deux fois ba trois fois, ay bu demee aéroport ñu ne ko doo génn. Saa yi wax ma la ren nag sëñ Malick, wax dëgg Yàlla daal nguur gi daal moom li ñu mën daal ba mën ko fi mu nekk nii ñun Sénégal yëpp mooy ñaanal leen Yàlla réussite, ñu may leen ay bët nag di leen siifur, di leen xool ba xam ndax dinañu def loo xamante ni bii si seen premier mandat dana jar Sénégalais yi wóolu leen ba mën leen a joxaat beneen mandat wala déet. Bu ko fi defee ñu wóolu leen jox leen deuxième mandat, bu fekkee defuñu ko fi nag ñu daal leen boycotté, xoolaat keneen koo xamante ni bii mën naa doxal réew mi. Ñun lu doxal réew mi rek leen bëgg ñun.